Ñu daal di koy doore ci li nga xam ni mooy coalition yi nga xamante ni bi am na ci waajtaayu élection législative yi la ñu dëgmal. Waaye coalition yi du problème, alliance yi moo gën a nekk problème ci nan la ñuy demee ak nan la ñuy compatible ba ci Assemblée nationale. Est-ce que alliance yu juddu ci diggante coalition yi xel mën na nangu seen aw doxalin? Question la bu bàyyeekoo ci Moustapha, jàngatkat la, chroniqueur ci 2A TV. Ñu teewlu explication yu am solo yi nga xam ne def na ko ci yooyu lay alliance.
Wade lañ waroon voté. Léegi voix yooyu ñu perte tax waa Bennoo raw leen foofu.
Parfois même bu ñuy voté dañuy am benn incompréhension boo xam ne dañ koy am.
Duñu comprendre, voilà. Te délai bi gàtt na gàttaay boo xam ne boo ñëwee toog ngeen ne tey jii Géejawaay fii, Géejawaay, liste kii bi ngeen di voté.
Fii ngeen war a voté fii.
Liste comme par exemple ñoom seen coalition nu mu tudd sax, sàmm sa kii xaw ma. Sàmm sa kàddu ngay voté.
Sàmm sa kàddu.
Sàmm sa kàddu ngay voté. Nga ñëw sàmm sa kàddu Géejawaay, ñu dem Pikine ngeen ne liste Amadou Ba ba ngeen di voté, ñu dem fële ngeen ne liste kii bi ngeen di voté. Confusion yoo xam nga ñële ñaar lañ amoon, dañ naan fii Wallu la wala ñun la fii Yewwi la, mais yéen fii ñeenti coalition wala juróom ngeen ne intercoalition la, confusion lay jur. Loolu moo tax ma jàpp ne seen doxalin bi daal bu ñu amul chance dëgg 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 duñ ci génn ak score bi ñu yaakaar.
Voilà, ñu daal di wéyali ba tey li nga xam ne moo di waxtaan bi seen émission Le Soir la. Bu fekkente ne yéen a ngi ñuy doog a dab, ñu daal di koy tënk ba tey ci mbirum politique, mbirum opposition wala sax mbirum parti politique la ñuy waxtaanee bi yoon. Ñu gis ne daal ñu bëri ci parti jamono ji ña nga fay jóge, ñenn ñi dañ leen a daal di dàq, bu ci mel ni PDS. Gis nañu itam ki nga xamante ne moo di Déthié Fall am na ab allié boo xamante ne daal dina koy perdre. AFP itam gis nañ fa ña fa daal di jóge. Mu mel ni jamono ji daal parti politique yi mën nañ ne ba élection wala sax ba ñu jàppee élection législative yi ba léegi, ñu bëri ci ñoom ña ngay commencé di tàqali ko, ab scission boo xamante ne nemmeeku nañ ko ci biir parti yi. Baye Mor.
Waaw, naa bàyyi Moustapha mu tontu ci loolu.
Moustapha, ok.
Waaw, xam nga parti politique yi, li waral xaajaloo yi mooy ñoom ñëpp fi ñu toll nii sànni tàccu lañ toll, ñu si ëpp. Ndax dañu jàpp ne bu ñu nekkul député fi ñu toll nii c'est fini. Ñe mënu ñoo nekk maire parce que élection li nga xamante ne mooy élection locale, benn nit mooy dem laaj. Léegi ni ñu ko defaree mooy yow yaa nekk tête de liste, boo laajee gagné, nga nekk maire. Kon tey jii boo nekkul, xam nañ ne nekk maire moo gën a compliqué. Léegi nag député bi lañ amoon pour profiter dem dugg ci liste nationale bi, gars yi dem nga góorgóorlu nekk député. Léegi nag bu ñu demee bay def investiture yi, ñu dugg ci commencé dugg, ku képp koo xamante ne xam na ne nekk mënul nekk député naan sama avenir politique jeex na, mënatuma am dara ci politique léegi. Léegi daf koy jaral nag mi xataraayu.
Seen dernière chance lay nekk.
Waaw, seen dernière chance la ñuy nekk parce que xam non bu la rëccee, balaa élection yi di ñëwaat fi ñu toll nii, affaire bi, jeu bi dafay changer carrément.
Changer complètement.
Donc pour nga am dara du yombaat ci langue politique bi. Léegi nag ñu bëri député bi dañ koo moy taxaw ne il faut que ñu investir ma, waaye du investir kese, mais ma am place bu baax a baax bu ñu war a investir. Boo jëlee fu mel ni AFP bu Moustapha Niasse.
AFP.
Xam nga AFP dafay parti boo xamante ne Moustapha Niasse moo rey parti bi ba noppi. Moustapha Niasse moo rey parti bi parce que mënoo yor parti ne kenn du am ambition. Te boo yoree kër ne kenn du ma dond, njaboot gay daal di jeex takk, yow nga jeexaale ànd ak ñoom dem, maanaam kër googu ëllëg du am ku ko représenté si àddina bi. Noonu la AFP demee. Ku fa am ambition écarté nañ la. Ani Malick Gakou moo fa nekkoon numéro 2. Malick Gakou am na ambition AFP, maanaam nangam nangam, ñu écarté Malick Gakou. Yeneen responsable yi nekkoon AFP ñëpp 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 di dem. Aliou Sarr mi bërki dem ba élection présidentielle la tàqali ko ak moom. Mais nekk nga ci parti, nit ki am na ambition, am nga ñaanal ko mu dem bokki ji. Ëllëg soo ñàkkee mën nga dem sax ànd ak moom ngeen dem wuti ci. Mais nekk ci parti ne kenn doo am ambition, problème day am. Bërki dem démb nga gis ñett si ñoom ne bàyyi nañ, ñoom bàyyi nañ AFP, nga xam ne ñi kon investiture moo fa jaar. Parce que noonu mu yore woon AFP dafa dem ba Bennoo dafa lekk APR, APR dafa lekk AFP. Léegi noonu ma ko lekkee nag moo waral amatul responsable bu am base, amatul maire, amatul kenn koo xam ne mën na ko représenter. Parti nag bu demee amatoo maire, benn député war a ñaar.
Base politique sax amatoo ko.
Amatoo base politique.
AFP Dañoo demoon ba fàtte ko finalement.
Léegi parti, waaw, voilà, léegi parti bi dootul amati gëdd. Léegi boo amatul gëdd nag, bu négociation amee ci biir coalition yi, kenn du la jox cër. Maanaam foo waroon am 10, benn lañ la jox wala
Bu ñuy jox wàll wi yow la wala yow la ñuy mujjee.
Yaay gën a tuuti le. Loolu moo leen dal nag. Waa ji dafa rey parti ba parti peseetul dara, ñu dem ci coalition fi ñuy nattee parti, ñu gis ne AFP kat dafa oyof toll, yéen lii ngeen di am, ñeneen ñi sa nekkoon siisu xataraayu ñi génn, ñoom Malick Diop ak Zator Mbaye, lan la ñuy peseeti? Amuñu dara. Dakar gi ñu nekk ni mënuñu fee gagné dara. Donc loolu moo tax loolu du ump kenn. Boo demee fu mel ni Déthié Fall, man dama ko wax, am na ci benn responsable bu ma woo, mën a d'accordul ak man parce que ni ma ko waxee. Ma ne ko noonu, man dama gëm ne Déthié foofu du woon place am, parce que mënoo génn nga ne yow doo critiquer Ousmane Sonko ak Diomaye, Maanaam buñ la woowoon tey nga liggéey ak ñoom ak yooyu noonu, ba pare dem ànd ak ñoo xamante ne Waaw, dem ànd ak ñoo xam sax dañuy yor ay xeet di dóor ñële.
Ba pare àndoo ak ñoom.
Contradiction dafay am.
C'est paradoxal.
Waaw, léegi Abdou Aziz Mbodj mi nga xam ne moo yoroon porte parole parti bi, nekk maire Nguéniène, te bi muy nekk maire ci coalition Yewwi Askan Wi la Jàlle ñu investir ko fa mu nekk maire.
Yewwi Askan Wi.
Kooku tey ji neen def na communiqué sànq ne ko bàyyi naa Déthié. Waaw, léegi yow bu fekkente ne seen parti ay benn Yàlla dafa sakkanoo leen lool, mu commencé am ñu bàyyi, musiba day daal di am. PDS fi ñu toll investir xarati na ko parce que ay PDS moo am. Moo tax ma ne la buñ ci jógee ci élection législative yi, dina néewati parti bu ñu amul chance dëgg-dëgg, opposition sax moo fi dul amati doole.
Ñoom ñëppay dégg ici repose.
Xam nga li ma la Voilà, ñoom ñëpp dañ fay jaare, ñeneen ñi dinañ dem retraite, ñeneen ñi jaare fa bàyyi politique, ñeneen ñi dootuñu waxati lu nit ñi dégg.
Muy kàddu yu bàyyi ko ci kii di Moustapha, chroniqueur, doon ñu jàngatal li nga xam ni moo tënku ci coalition ak élection législative yi ñu dëgmal ak li nga xam ni mooy alliance yi ci mën a judduwaat, doon jàngat bu xóot lool. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax waa 2A TV yépp.